Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum diaspora bi, maa ngi nuyu ku nekk ak turam ak santam, di leen siyaare ñëpp. Bon, tey dama bëggoon pour ñu waxtaan ci Tange Tandian, parce que gis nañ temps yi mu am vidéo mu publier bu Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté. Mais bu mu ko publier pare, dafa gëmloo comme si Ndeye Khady Ndiaye moo jénnaat ci lu mu waxoon. Par exemple, le fait que, parce que moom dafa jàpp ni comme Ndeye Khady Ndiaye dafa doon protéger Ousmane Sonko, moo ñëwaat def maanaam mu changer version quoi en fait. Léegi moom bu mu dugalee vidéo bi, après on a vu que vidéo bi dafa am fu ñu ko jël, mooy ci émission interview Kéwoulo bu mu defoon ak Ndeye Khady Ndiaye jëkkëram. Léegi moom ma gis, ma dégg ko muy doon wax ak beneen waay, waa ji woo ko di ko kii quoi, di ko sermonner quoi en fait. Mu ne waa ji non, moom dañ ko jox vidéo bi rek mu dugal ko en fait. Bon, man moom personnellement, man je dis que c'est pas vrai, parce que Tange Tandian moom yàgg na ci milieu médiatique, war na def 10 ans ou plus. Donc pour man tey Tange Tandian, surtout émission bu muy def noonu Leral TV, pour man tey jii émission boobu noonu, boo xoolee lu mu ciy wax yépp, normalement man sama xalaat quoi, lu mu ci mënti war balaa mu koy wax, parce que ay information la yoo xam da koy joxe. Mais information boo xoolee, da ngay nit ay genre émission yi ku koy def ku ne da nga war a def ay investigation ba mu wóor ni lii information bu fiable la, nga door ko joxe pour man. Donc Tange Tandian, boo ñëwee tey nga ne yow dañ la jox vidéo bi rek nga dugal ko, ah non, man je suis désolé quoi. Loolu débutant nga, débutant peut-être ci affaire journalisme nga koy wax, wala ci affaire information nga ma koy wax, nga koy wax, man nangu. Mais bu fekkee par exemple yow mi nga xam ne def nga 10 ans, xanaa nu mu dee dee 10 ans war nga am expérience. Buñ la joxee information, nu mu dee dee balaa nga koy génne di wax, di joxe fausse information yi comme ça, da nga ko war a gëstu, surtout ci kaawu Ousmane Sonko. Parce que man gis nga kaawu Ousmane Sonko, affaire vol, viol bi, képp ku ciy wax da nga war a wax lu wóor, parce que cas bu critique la te dafa sensible en fait. Donc loo ciy mënti wax rek dafa war a nekk lu wóor pour man, te balaa nga cee wax da nga war a am ay information yu fiable. Parce que tey jii Ndeye Khady Ndiaye mënu la ci porter plainte ci li nga def nii. Ndeye Khady Ndiaye mënu la ci porter plainte, parce que lii nii man gëw ma ni yow dañ la jox rek nga dugal ko. Non, yow intention bi nga am muy manipuler les Sénégalais, loolu nga am. Man loolu laa gëm, man intention boobu nga am. Mais bu ma ne yow dañ la ko jox rek nga dugal ko, non, je suis désolé quand même, ça moom c'est pas vrai. Donc man tey su ma tey man Ndeye Khady Ndiaye, je l'invite même ak ba si jëkkëram, je les invite pour que ñu porter la plainte pour publication de fausse information. Parce que li nga def ni tey, sénégalais bu ñu xamuloon ni vidéo bi fii lañ ko jëlee, mën nañ ci jaar sax bañ Ndeye Khady Ndiaye wala jàppee ko benn genre fenkat. C'est ça le problème, c'est mooy maanaam loolu mooy moo tax mu gën a mu graaw li nga def dafa graaw en fait. Donc c'est pas comme ça nga ñëw nii way dañ la jox vidéo bi nga dugal ko. Mais xanaa sax tey jii nii man bu ñu ma nee tey Macky Sall nii la def wala benn kii li la def, xanaa sax balaa maa taxaw ci publiquement ne Macky Sall lii la def wala nii nii, xanaa dama war a gëstu loolu d'abord ba pare. Parce que li may wax noonu, Macky Sall wala kooku noonu, nit kooku ak ku munti doon, bu ma ci toppee, su ma ko indilee preuve, dañ may tëj, mën nañu ma ci tëj. Xanaa Tange Tandian doo ma ne xamoo loolu. Donc bu ñëw di ñu gëmloo yooyu tamit Tange Tandian. Te li ma la mën a wax mooy nga am maanaam gis nga nit yi say valeur ak sa crédibilité, loolu yaa ko war a protéger pour man. Yow yaa war a fexe ba bu ko ñàkk, parce que lii nguur la, ñoom dañuy dem, mais yow da nga fiy rester. Te gis nga bu fekkee par exemple boo demee ba yow amatoo crédibilité, parce que bii mooy trois fois, je suis désolé, parce que fii nga taxaw Nga gëmloo ñu ni Ousmane Sonko par exemple, sa femme dafa quitter domicile, ñu dem gis ni c'est pas vrai. Nga ñëwaat fii nga naan couple Maabo boobu noonu, jëkkër ji da doon dóor jabar ji pendant 6 ans, divorce am na, yow nga déggal ko fait, ñu dem gis ni c'est pas vrai aussi. Muy trois, muy deux, troisième bi mooy bii. Donc si ça continue, Sénégalais dootuñ la wóoluti, maanaam doo wax bañ jël ko au sérieux, dañ jàpp ni fenkat la, lu ma doon fen rek la. Donc sa image, s'il te plaît, préserver ko. Kenn bu mu la yàqal sa image ak sa crédibilité ak say valeur. Nit da nga war a bëgg sa bopp, waaye kenn ñëw dina ne defal ni nga koy def ba yow benn moment nga yàq sa image. Après moom suba mu dem yoonam, yow nga des ak Sénégalais yi. Yaakaar na nit da nga ko war a bañ. Man conseil boobu laa lay jox quoi en fait, en tant que grand frère, nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Lii amul benn sens di jël ay information, ay fausse information pour ñu manipuler Sénégalais yi. Après suba ñu xam ne da ngay du dëgg ay yooyu noonu, c'est pas bon quoi. Tamit xoolaatal sa bopp quoi. Pour man loolu laa am pour wax, di jaajëfal Sénégalais yëpp. Wasalaam.